ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Balla lu ko daal?
Balla tey, je pense que Siteu da ko fraîcheur physique, ëpp ko doole. Voilà, parce que am na benn instant mu mbaar Siteu, Siteu sukk ñaari bëti oomam. Mais foofu Balla ku mu mës a egg foofu, làmb ja jeex na.
Waaw.
Loolu moo lay won ni doole ja fi nekkoon nekkatu fi. Siteu bi muy rëppee ñaari genou dafa daal di jot immédiatement, enchaîné, déclenché, daan Balla. Balla dafa mujj rek bàyyeeku jébbalu, ah, parce que bëggul woon jël bi gën a ñaaw. Donc tey mën naa ni dañuy wax sport de combat dafay favoriser la jeunesse. Donc Siteu boo ko xoolee tey, franchement da ngay xam ne il s'est bien préparé. Boo xoolee yaram bi nga xam ne liggéey na liggéey bu am solo. Bi mu ñëwee ci làmb ji aussi wane na ne wax dëgg Yàlla tey moom làmb ji. Et il a prouvé. Balla aussi démérité wul. Parce que tey li ma jaaxal ci Balla, tekkeeral ji daf ma mujj tiital ma. Mu dem ba ci biir mu bàyyi Sa Thiès ak tuus moom, mu mel ni Sa Thiès ay bëre si tey.
Waaw.
Balla day miime rek. Bu gaa yi déparé mu daal di arrièreaat, daal di ñëw ba ci booru ndënd yi def ñetti pas taxawaat. Mu mel ne am na lu ko doon metti lu ñu yëgul. Parce que benn moment il paraît dafa def benn 100 mètres, am lu yëngu ci moom, gars yi dugal ko ci suuf na le, après mu dellu si. Donc looloo tax bi mu ñëwee également, il n'était pas en possession de ses moyens. Mais yooyu boo koy wax ci làmb sax dafay mel ni da ngay saltel. Mais tey nañu wax ne rek Siteu moo mérité victoire bi, Siteu moo mën, Balla moo ko daan tey. Y a pas photo entre les deux lutteurs ci combat tey.
Mais ñaari état yi bi nga xoolee loo wax?
Non, Siteu moo gën liggéey. Moo gën a liggéey. Man bi ma xoolee Siteu gis état de forme am, dama ni non, Siteu bi tey mi ngi ci combat. Ñi ma jege ñëpp biñ ma jegee avant combat bi wax naa leen nu muy demee. Parce que dama xool Siteu, xool Balla Gaye, man leen Siteu moo gën a nekk ci combat bi. Siteu est dans sa bulle, Siteu est dans son combat. Mbër mi moo ñëw. Mais Balla Gaye mbër mi ñëwul de.
Lu ñëw?
Balla ñëw.
Mais Siteu fan la jëm?
Ah, Siteu nag fi mu nekk nii, wax dëgg Yàlla, ah, egsi na au sommet de. Egsi na au sommet de. Moom mooy xool rek par rapport ak adversaire yi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk ci kanamam, mu xool kan la ci war a bëree. Mais doo ko tànnal quoi, parce que boo xësee daan Balla Gaye, amatul ku la sañ a bañ ci làmb. Mais Siteu Tapha Tine day man neex na ma lool.
Siteu Tapha Tine.
Waaw.
Siteu Modou Lô. Tapha Tine. Combat de clarification.
Waaw, clarification mën na am, mais c'est du déjà vu. Mais combat jànk bu kenn mus a gis. Te ñaari mbër yu nga xam ne tolloon nañu dayoo, tolloon nañu taxawaay. Mooy Siteu.
Ak Tapha Tine.
Te mosuñoo bëre.
Te mosuñoo bëre ñoom ñaar. Tapha Tine amul combat.
Siteu Boy Niang numéro 2.
Siteu Boy Niang numéro 2 combat la aussi. Loolu tamit lu mën a nekk la. Bu ko neexee tamit mu xaar diggante Franc ak Eumeu Sène. Foofu aussi am na fa adversaire, xaj na fa, am na fa adversaire. Donc lambam tey dafa ubbeeku quoi. Parce que daan Balla Gaye dafay ubbi lu bari ci lambam. Maintenant ëllëgu Balla Gaye la ñuy xool. Parce que loolu aussi, moi j'ai l'impression que Balla mbër gi mi ngi commencé di ko tàggu. Waaw, là aussi il faut oser le dire, c'est le début de la fin. Maintenant ban génn lay génn ci làmb ak naka lay génn ci làmb, loolu moom moo ko xam. Moom mooy interroger yaramam ba xam yaramam lam ko doon laaj démb ak bërki démb, bu ko ko laajee tey mi ngi ko koy joxam déet. Mu xool ndax cawarte gam daan am di jóg di dem entraînement, mi ngi koy am ba déet ba léegi. Di xool ndax bu jógee entraînement, temps de récupération ba mu doon récupérer, ndax mi ngi koy am ba léegi. Yaramam ndax mi ngi metti wala du metti bu jógee entraînement. Loolu yëpp c'est à l'athlète d'interroger son corps. Donc loolu nag moom cëggal guyam la. Mais ku xool Balla tey, xam Balla dëgg, xam ne honnêtement mbër mi ñëwul tey. Waaw, am na lu nga xam ne boo ko xoolee rek da ngay xam ne mbër gi mi ngi commencé di tàggoo. Bu commencé tàggoo nag, da ngay xool naka ngay jeexale sa carrière, jeexalin bu rafet. Xam nga kenn du ko ni bàyyil parce que c'est son job. Maintenant c'est am na lu nga xam ne aussi ay adversaire, ay supporters am dañ ko tàmm ci moom. Mu bégal leen bégal bu ne. Tàkkusaan bu ne mu am ko fi. Champion bu ne mu daan ko fi. Dégg roi des arènes, dégg empereur des arènes. Balla Gaye desee latul dara ay fansam, ay supporters am ak waa Géejawaay. Mais làmb nag dafay toll fu nga xamante ni day changer. Day changer. Làmb ji dafa changer, làmb ji dafa toxu. Balla la mu téye woon rëcc na ko. Na ko jox Salif.
Daa tuus nga yëngal bopp, maa ngi yow ñoo dendoo.
Xam nga wax naa ko fii léegi. Dafa tuus ma yëngal bopp.
Ma ne la lan la? Nga ne ma
Nga ne ma lan la? Ma ni Balla bi ma xamoon ak Balla bi ma gis bokkul.
Nga ne ma Siteu mi ngi ci biir làmb.
Siteu mi ngi ci làmb ji.
Nga ne ma bu taxawee ci géew bi su ko assuré.
Seede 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 gi nii.
Nga ne ma bu assuré ci biir.
Ma ne bu assuré ci biir géew bi moom làmb ji.
Ok, boobu loo gisoon?
Waaw, loolu laa ko wax. Dama xool Siteu, xool Balla Gaye. Ma ni Siteu mbër mi ñëw na, Balla Gaye mi ma gis nekku fi. Balla nekkul te nekku fi. Ma yëngal sama bopp. Sama doom ji ni ma loo yëngal sa bopp, man ko damaa xam ne Balla mi ma gis tey, ah xanaa ci biir géew bi mu changé, mais li ma gis nii bu changé wul, Siteu moom làmb ji Siteu moo koy daan.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, dawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.